Mbokk yi, ginnaaw bu ma waxee bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi wax li ab jullit di wax: inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maa ngi koy wax ci xol bu fees dell ak ngëm Yàlla, waaye nag ànd ak tiis, ndax Yàlla moo mooñaale doomu aadama, bu ko lu metti dalee faw mu tiisu ko. Waaye jàquñu, tiituñu, waaye nag tiisu nañu ci xew-xew bi nga xam ne wàcc na léegi, dal ci sunu pee bu tedd bi di alxadratul garra, di alxadra al ibrahimiya, dal ci alfaydatu tijaniya, dal ci al tariqa tijaniya, dal ci al umma al islamiya yëpp, waaye dal ci réewu Sénégal yëpp, dal ci Afrique yëpp, dal ci àdduna bi yëpp. Mu di sunu baay, di sunu sëriñ, di sunu soppe, di ku ñëpp di sagoo, muy Maulana Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass mi nga xam ne làqu na léegi wuy ji boroomam. Muy xabaar boo xam ne yegsi na, àdduna bi yëpp jot nañ ci. Alhamdulilah, ñu koy ñuy sant Yàlla nag, di gërëm Yàlla mi nga xam ne moom rek moo lay teg lu la naqari nga dal di koy gërëm. Ñuy wax ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass radiyallahu anhu, ndeysaan, bokk na ci taawi bàyyi doomam yu mag yi nga xam ne ñoom doomi bàyyi lañu, fekkee nañu ni bàyyi sampe ak ni bàyyi ootee. Daanaka mag ñu jëkk jëkk ña rek ñoo leen jiitu, waaye bu weesoo loolu, lépp loo xam ne ay jaar-jaari baay la, lu ci bëri fekke nañ ko. Leneen li ci bëri itam fekke nañu ña ko fekke ñu waxal leen ko. Mu mel ni delluwaay la woon ci taarix ci mbirum baayam, delluwaay la woon it ci kër maam Alaaji Abdoulaye moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim, nga xam ne moom ak sëriñ daam mi nga xam ne moom la fi wuutu, muy Alxaaji Ahmad Ibrahim, ak seen mag Alxaaji Abdullahi, xalifa bu baax bu tedd ba. Ñoom ñett ñi dañuy wax ne ñu ngi magante rek par ñaari at ñaari at. Alxaaji Abdullah mage na sëñ daam ñaari at, sëñ daam mage na Papa Cheikh Sidi Ahmad Tijani mi ñaari at. Waaye nag muy góor gu jàmbaare, góor gu am jagle, góor gu Yàlla may ñaan gu nangu, góor gu gore, góor gu lewet, góor gu tabe, góor gu tedd. Tabax na ay juma, tabax na ay hôpital, sanc na ay dëkk, taalif na ay téere, yaraate na ci Yàlla, tukki na tukki yu baree bari. Réewu Nigéria gi ñuy tudd, alaqaat yu baree bari yu fa am ci loxoom la jaar ba jax ba waa pays bi yëpp jot ci. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass boroom xam-xam la, loolu jarta waxtaan, jarta wax, jarta leeral. Yàlla ubbi woon na ko. Niki noonu itam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass bokk na ci ay ngëneelam ak jikkoom yu rafet. Njabootu Cheikh na Ahmed Tidiane mi borom yoonu Tijaan, Ñu bëree bëri fi mu ne jaaxle nañ, jàq nañ, ñu ci bëri woo nañ ma ngir ne seen njaatige la woon ci daan jóge Aynu Maadi ca Algérie ak ñi daan jóge Maroc. Ku ci mas a ñëw dalal na la ci këram ci kanam gu fireeku, di la defal, di la teral, ba bés bu dara desutee lu dul ngay dem mu yeewi la, defal la teraanga ju rëy rëy nga yóbbaale ko. Bañ na ko ba biir këram daf leen faa jagleel ay dal yoo xam ne daanaka appartement bi Cheikh na Ahmed Tidiane la, sëti Cheikh na Ahmed Tidiane yi ñoom la ko defal. Dund na di ko ñu gërëm, génn àdduna di ko ñu gërëm, ndax kenn mësut a dégg ci aw làmmiñam mu wax lu ñaaw jëme ko ci ay mbokkam, mbaa ay doomi baayam, mbaa sax doomi baay taxam. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane kenn mësut a dégg mu yëkkati làmmiñam wax kàddu gu ñaaw jëme ko ci geneen këru diine wala kàddu gu sofaanu. Lu bëree bëri loo xam ne yenn taalibe yu ëppal yi dañ koy def ci jaxase kër yi ak xeeb sëriñi jaambur, moom da leen ca daan génne, da ko daan xeex ngir wone ne loolu amut njëriñ. Kon ñu xam ne Seydi Cheikh Ahmed Tidiane génn àdduna wu ji boroomam, waaye nag dafa gën a bari. Benn Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Niass lañ amoon, waaye nag bàyyil nañu fi ay Cheikh Ahmed Tidiane yu bari. Rakkam yaa ngi nii ñu mbokkal baay, ñuy dooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Kenn ku nekk ci ñoom Cheikh Tidiane Niass nga, Cheikh Ibrahim nga, sëñ Ahmad Dam nga, Alxaaji Abdullahi nga, sëriñ Ali Cissé nga. Waaye itam Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass sirroom du toxu, mayam du jeex, géejam du ŋacc, ndax mu ngi tëbbe ci géeju Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu jox ko ba mu doyal. Cheikh Ahmed Tidiane jële ci géejug yonentu Yàlla Muhammad, kooku jële ci géejug Yàlla tabaraka wa taala. Kon inchaa Allah Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane bay na waaram ci tool bi, liggéey na lu rafet lim waroon a liggéey, war naa dem jëli ak payam, mu daal di ñu koy bàyyee ñu ay sas yu rëy, bàyyee ñu ay naal yu yaatu yoo xam ne inchaa Allah na ñëpp am yéene taxaw. Bokk na ci li gënoon a nekk mébétam dekkalaat Ansaaru Diin ci anam boo xam ne dafay dekkalaat ndigal lu waajuram wu tedd wa Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim Niass digle woon ci rassemblé taalibe yi, boole leen ba ñu nekk jënn jëm. Mu daal di digle nañ ko beesalaat, joxe ci ndigal, tànn ñamu tànn. Loola alhamdulillahi bokk na ci ay liggéeyam. Kon sëriñ bi daal dëgg-dëgg wuy ji na boroomam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fam jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla nañ Yàlla taas ci barkeem. May wax mbokk yëpp ñaan gi ñu daan def ñun ñëpp nañ ko def, nañ ko defal fatiha 10 yoon, ayatal kursi 10 yoon, lixlaas 11 yoon, salaatul fatiha 10 yoon, ñu yéene ko ko. Ku man lu ëpp loolu muy wàcce kaamil wala def fi daaw 70 000 laa ilaha illallah, 70,000 laa ilaha illallah, ñu daldi ko koy defal, yéene ko ko, yéene ko pay bi ak xadra bi, yéene ko ñi dem ñëpp, la tàmbalee ci yaa Fatimata Zahra wàcc si ak muqaddam yu baax yi nga xam ne wàññiku nañ, ak xalifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi woon ci réew mi te wuy ji seen borom, ak kàngam yu mag yi nga xam ne ñu ngi bokk ci kër yu mag yi wuy ji seen borom. Ñoom ñëpp ñu la baale waale leen ci ñaan gi, ndax Sénégal Mennum réew la, benn bopp la, manta xar ñaar. Ñoo bokk mbég mi, ñoo bokk tiis bi. Bi xabaar bi amee ak léegi, ñu bari oo nañ ma ci ay kilifa yu mag di ma won ne ñoom ñoo bokk tiis bi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ñoom ñëpp yal na leen Yàlla fay yiw bi jaayu sayidina rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal ñu ngi ñaan mbokk yi ñu def dog yooyu, yéene ko ruuxu sëriñ bi Mawlana Cheikh Ahmed Tijani, doomi Cheikh al Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhuma. Te jëmmam lañuy denc ci biir suuf, waaye ay jëfam ak ci jikkoom ak ci melokaanam ak xam-xamam, loolu dana des ci kaw suuf, ñi nit ñi di ko jëriñoo. Kon nañu fexe bokk ci ñooñu di ko jëriñoo, nañ fexe bokk ci mission bi mu doon def, dox ak lim bëggoon ci taalibe yi, ñu delloo ko njukkal ngir fu mu tëdd mu mën a tàlli. Kon mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, lii rek mooy kàddu yi nga xam ne dama ne woon naa ko jël yëkkati ko jëme ko ci yéen ci xew-xew bu metti bi nga xam ne dal nañu. Maa ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Aywa, ñu julliwaat ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiallahu anhu, seen mbokk Aboubacar Ba At-Tidiane. Wassalaamu aleykum.